Moo jot sur la 89.7, ñu dikk ak leen li gën a fës ci xibaar yi. Bokk na ci yokkute bu ñu nemmeeku ci super carburant bi tey ji, kon ci dimanche bi lay door. Njëg la lu mu doon jar doole nañ ci 23 dërëm ci suñuy koppar. Juróom-ñaari nappkat yu ñu gisul ba tey, ñoom nag dañoo réer mër 3 fan ci tey, ñu leen di wër ci waaxu Mauritanie, waaye nag ba tey kenn gisu leen. Bato nag, ñu ne ab bateau étranger moo rek laal seeni gaal. Seeni ñooñ nag jamono ji ñu ngi sàkk ci autorité ñu jàppale leen ba ñu gis seen doom yooyu le. 134eelu bi yoon ñuy amal pèlerinage marial de Popenguine te ren ji nag mu mel ni kon waa Kaolack ñoo aye temba ñu ci waxtaane lépp lu jëm ci amour familial, waaye itam lépp li nga xamante ni moo wund lu ni mel. Xibaar biti réew, waaye itam xibaar tàggat yaram, dinañu ndar képp xibaar yi fii ci la 89.7. Chérif Albekay Diallo ci sottes ndikukaay gi, ci kàddu gi Abdoulaye Sow Dabakh. Jërë ngeen jëf. Fële ca Saint-Louis la ñuy wutali foofee nag, gannaaw juróom ñaar ci ay nappkat yu ñu gisul ba tey, réer mër ci waaxu Mauritanie. Foofee nag askano fa yeewoo, rawatina seeni ñooñ, jaaxle la ñu àndal. Ñu ne seen gaal rek ab bateau moo ko laal, tax ba ñoom ñeeñule ñu dugg ca ba kenn gisatu leen. Seen lim tolloon na si juróom-ñeent, ñaar ya sowe nañ leen, waaye juróom ñaar ya ba tey kenn xamul fu ñu dugg. Askan wa, rawatina seeni jege ñaale ak seeni waajur, ñu ngi sàkku ci autorité yi ñu dimbali leen ba seen doom yooyu ñëwaat seenub loxo. Fa la ñuy dem fekk ji Babacar Niang.
Naqar ak tiis la ñuy nemmeeku nag ci quartier nappkat yi Guet Ndar fii ci Ndar alxames ba léegi nag, gannaaw jéyee ji nga xam ni dafa dal ci seen ay doom. Ab gaal goo xam ne nag kii di Cheikh Wade moo ko moom, te juróom-ñeenti doomu aadama yu bokk ci Guet Ndar tëmboon ci nag, moom la ab bateau dal seen kaw nag ci guddik alxames jëm ajjuma ay booru 4 heures du matin. Ñaar dong ci ñoom ñoo mucc ci accident boobu. Ñeneen juróom-ñaari doomu aadama yi ba léegi ñu ngi leen di wër. Mu nekk jéye joo xam ne nag jamono ji indi na njàqare ak tiis ci askan wi nga xam ne ñoo nekk fii ci Langue de Barbarie, moo xam seen soxna yi wala seen doom yi, ñoom ñëpp nag jamono ji ñu ngi dund lu metti. Mbokk ak am lu jàmm nappkat yooyu nga xam ne nag ba léegi ñu ngi leen di wër, ñu ngi sàkku tamit ci kilifa yi nekk ci Mauritanie ak Sénégal ñu am taxawaay bu mucc ayib ngir rek ñu mën a gis seen mbokk yooyu.
Babacar Niang. Doji, xol-xol, Labgar ay gox la ñu nekk ci département bu Linguère. Ñetti gox yooyee jafe-jafe la ñu am ci wàllub tali. Askan wa fay yeewoo waggi wàcc si mbedd mi becc seenum naqar. Loolu metti moo di ñu ne dañoo bëgg ku leen goudroneel gox wala sax tali bi lëkkale Linguère ak Njum, ndax tali boobee lu am solo la ci ñaari gox yooyee, ndax liggéey bi nga xamante ne askan wa ñu ngi ko fay amal ci ay activité. Ñoom nag ñu ne lu ci gannaaw loolu am nañu ay jafe-jafe jëm ci wàllub wér-gu-yaram, ndax tali boobu boo ca jaar pënd bi yëpp rek ngay noyyi. Demba Ñaa moo wax seen kàddu ci njàppandalug Maas Ndiaye.
Liñ ci wax mooy mbiru yoon bi la. Yoon bi ku nekk xam na ne jafe-jafe la, métti na, tar na. Ñi nga xam ne ñooy chauffeur yi duñ ma weddi, ñi nga xam ne ñooy ñi fiy voyager duñ ma weddi, ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi feebar ñi duñ ma weddi. Parce que Linguère tey, yoon bii tey buñ ko defaroon débouché la ci loo xam ne day génn fii ba Fuuta. Tey nga à partir de Linguère nga mën a dem Fuuta, day yomb lool. Kon Linguère dafa waroon nekk un carrefour, te carrefour pour mu ne ñu defar tali bii jógee Linguère bu Njum dafa nekk un pilier, un élément essentiel la.
Nu ñu leen ko waxee woon ci bopp xibaar gi, tey jii ci dimanche bi la ñuy nemmeeku yokkute ci njëgu super carburant bi. Yokku nañ si njëg la 23, léegi mu ngi doon jar 775, léegi 890 lay jar. Loole nag gannaaw arrêté bi nga xamante ni jëwriñ ju gàlloo lépp lu jëm ci wàllu pétrole beeg énergie bi moo ko fësal. Autorité wala ñoom sax ñu ngi xamle ni njëg la kon yeneen i njëg yi jëm ci wàllu gaz bi ñuy jëfandikoo ci kër yi, ñoom njëg li soppeekuwul. Gasoil bi itam njëg li soppeekuwul, essence ordinaire, diesel oil njëg li soppeekuwul, gaz bi ñuy jëfandikoo ci pi gaal yi njëg li soppeekuwul. Mu mel ni kon super carburant bi rek la ñu yokk si 23. Ki nga xamante ni xelam màcc na lool ci wàllu koom di Meissa Babou, moom nag mu ne fu mu nekk nii nag day samp laaj jëm ci subvention yi nga xamante ni lu ci ëpp ñu ngi ko doon def ci produit yi, te nag muy jural nguur gi ay jafe-jafe yu bëree bëri. Ñu teewlu ko si ñàppandalum day dime ndaw.
Xam naa gouvernement bi de mi ngi góorgóorlu ci li nga xam ne mooy la ñuy wax énergie. Mu mel ni ministre bi de moo xaw a tane yëngatoom. Beneen ministre bi nga xam ne moo yor yu fi dund yeeg yooyu ñu koy wax ministre du commerce. Léegi nag la ci farata ñu gis ko mooy xëy na jàpp na ci bu baax a baax ba nga xam ne gaz bi Ak gasoil bi nga xam ne auto transport yi suñ ko yokkoon tey dañuy yokk paas bi, mu fexe ba téye ko. Lam ca yokku côté bi mu ko yokkee xëy na du gaañ askan bi ndax ñu koy utiliser bari wuñu. Loolu laa ne xëy na c'est très intelligent, maanaam xeltu na daal. Léegi nag li mu wax ne dañ koy perte ci tollook ay 500 milliards. Laaj bi samp mooy ndax gouvernement bi ci benn secteur kese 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 mu perte ci lu toll nii, ndax dana mën a continuer téye ci njëg yi? Naa mu bàyyi nag yeneen yi, maanaam ceeb ak diw ak yooyu, ñoom ñu yokk seen i yokku, mais mu téye ci essence bi ak gazu waa kër yi daal.
Mu nekkoon kon économiste bi di Meissa Babou. Yéen ñuy teewlu sur la rajo Leader. Ñu wax ci wàllu politique ak législative 2022 yi. Jàpp leen kon ni bépp recours bu ñu déposé woon ca Conseil constitutionnel, kër kuréel googu wala sax kër googu dàq nañ ko, muy sept sages yi nga xamante ni kon dëggal nañu ministère bu de l'Intérieur bi nga xamante ni liste suppléant bu Benno Bokk Yaakaar da ko dàkk, liste titulaire bi nga xamante ni mooy bu Yewwi Askan Wi itam da ko dàkk. Waaye buñ sukkandikoo ci Babacar Dione di journaliste, mu ne lépp kon day wane rek ni cuune ji nga xamante ni wala sax moo tukkee si cuune ji nga xamante ni ñii di coalition Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi defoon nañ ko gannaaw ba ñu doon amal seen liste. Moom Babacar Dione nag mu ngi ñaawlu rek interprétation yi nga xamante ni def nañ ko ca texte yi ci côté pàcc bu ne, moo xam ci Benno wala sax ci coalition Yewwi Askan Wi. Ñu teewlu ay kàddoom si njàppandalug Ndeye Dime Ndaw.
Dañu toll si interpréter est-ce que erreur yooyu mën naa tax ñu tere leen a dem élection ou pas. Foofu lañ toll. Yewwi à Dakar par exemple, nga xam ni Conseil constitutionnel dafa ànd ak Yewwi daal di dàq li nga xam ne moom la autorité administrative bi jëloon. Mais de la même manière, man damaa yaakaar ni fii Sénégal toll, pour moytu lépp loo xam ne aussi mën nañoo dugal si guuta, moi je crois que fi ñu toll Sénégal mooy war nañoo mën a jox confiance le Conseil constitutionnel. C'est le seul ressort qui nous reste pour que ñu mën a dem à des élections apaisées. C'est très important, d'autant plus que quand même am na fu mu joxe ndam opposition, am na fu mu joxe ndam Benno Bokk Yaakaar. Mais fay mujjee mooy que ni bu fekkee nag Sénégal dañoo dem ba nga xam ne amatul benn autorité bu ñu respecté, administration bi nee nañ dañoo far. Loolu peut-être mën nañ leen ko nangul, parce que bu président Macky Sall tànnoon un ministre de l'Intérieur boo xam ne de la société civile comme nañ doon def, wala un ministre chargé des élections rek nga xam ne bokkul benn parti, peut-être cool dina wàññeeku.
Ñu wax itam ci 134eel bi yoon pèlerinage marial de Popenguine ñu koy amal Kaolack nag ren ji ñooy amal lépp lu jëm ci wàllub célébration messe bi ñuy amal suba ci altine gi. Messe boobee nag, évêque bi di monseigneur Martin Boucar Tine moom moo koy jiite. Thème bi ren dañu koy waxtaane ci l'amour familial. Fàttali itam ni tey di 6 fan ci weeru juin la ñuy màggal bis bu ñu jagleel lépp lu jëm ci wàllub environnement, di Journée mondiale de l'environnement. Ñees gis ñu xuus ci xibaar biti réew.
Xibaaru bitim réew.
Xibaar yi biti réew, ca Ghana lañ jëm. Ñoom ñi nga xamante ni ñooy njiitu réewu Afrique de l'Ouest yi, ñoom nag ñoo fa fee daje woon ngir waxtaan. CEDEAO kon sëgg rek ci lépp lu jëm ci transition yi nekk ca Mali, Burkina Faso ak Guinée. Yooyu kon lañ doon waxtaanee, muy ñetti dëkk yi nga xamante ni jamono ji ay militaire wala sax ay junte militaire ñoo koy jiite gannaaw coup d'état yu ñu fa amaloon. Waaye nag jàpp leen kon ni ci ndaje boobu amul lenn li fa tukkee ñeel transition ci dëkk yooye, tax ba CEDEAO kon reporté rek décision yi nga xamante ni la waroon jël ci transition foofee ca Guinée, ca Mali ak Burkina Faso. Ñu wëyaleek sport.
Actu Sport.
Tàggat yaram, football bi ci gën a fës ak éliminatoire CAN 2023. Lions yi nag démb ñu doon laaleeg ak waa Bénin, mu mel ni kon suñuy gaynde yi labali nañ leen 3 bal ci 1. Ñoom nag kon ñu jiitu ci groupe L bile. Sadio Ka, ñu teewlu ko ci.
Match bi daal di tàmbali, ñu gis équipe béninois bi nga xamante ne dafa mel ni ku jàng équipe nationale bu Sénégal, commencé nag def pressing bu baax a baax. Waaye nag loolee du yàgg, ndax Sénégal dafay nanguwaat mbir yi ba loolee mujj am payoor, ndaxte ci bu fukkeelu minute ak ñett jotee ci la Sénégal daal di am penalty bi nga xamante ne Sadio Mané daf ko dugal ci 20eelu minute ak ñett, daal di dugal ñaareelu but bi, mu nekk 31 ci but yu mu dugal ci sélection bi. Sadio Mané nag daal di tolloog Henri Camara ci classement.
Meilleur buteur ak équipe bu nationale bu Sénégal. Mu di doublé bi nga xamante ne supporters yi wone nañ ci bu baax seen mbégte. Ab faute bu gardien béninois bi daal di def ci Ismaïla Sarr moom mu indi ñaareelu penalty bu Sénégal. Sadio Mané nag daal di koy jël, daal di dóoraat ñetteelu but boobee tax mu daal di romb Henri Camara. Sadio Mané nag ci jamono ji moom moo nekk joueur bu Sénégal bi gën a xarañ, ëpp itam ci but yu mu dugal. Victoire bi nii dafay tax Sénégal nekk leader ci groupe L bi, am ñetti poñ. Mu di victoire itam bi tax champion d'Afrique yi mën a noppaliku ngir mën a dalal niki ni talaata bi Rwanda lu ñeel ñaareelu journée bu éliminatoire bu CAN 2023.
Sadio Abibou Ka, victoire boobee kon ñoom ñëpp ci ànd rek kontaan ni ki joueurs yi, waaye itam supporters yi. Kenn si ñaar si joueurs yi di Idrissa Gana Gueye, ni ki noonu Kalidou Koulibaly, ñoom nag ne ñu dinañu mën a rek préparé wu bu baax match bi nga xamante ne lañu war a amal talaata ji di ñëw ak Rwanda. Ñu teewlu leen si ñoom ñaar si ñàppandaluk Sadio Abibou Ka.
C'est important de bien surtout.
Kontaan nañu bu baax a baax si ni ñu dooree match bi, am ci victoire. Pare que Mozambique Rwanda dañu match nul, looloo taxoon nag ñun ñu bëgg a génn ci match bi ak victoire. Des na deuxième match bi, war nañu reposer wu ngir mun koo gagner.
Ce match-là, on l'a gagné, il faudra bien se reposer pour le deuxième match. Devant notre public, avec l'amour qu'on a.
Am nañ victoire bi grâce à suñuy supporters sénégalais yëpp ñëw nañ, def nañ déplacement fii ci. Il faut kon ñu def suñu kéem kattan ba jox leen lu war. Li am solo la te mardi am nañ beneen match, dinañ def suñu kéem kattan ba am 3 points yi di victoire.
On va faire tout pour gagner ce match, Inch'Allah, et avoir les trois points.
Ci match boobee la ñuy desandi ba tey ak Sadio Mané mi nga xamante ni moo dugal ñetti but yi ba sax battre wala sax jël record yi nga xamante ni jamono ji Henri Camara moo ko yoroon rek ci ay but yu gën a bëri ci équipe nationale. Ñu teewlu ko.
Je pense qu'on est tous contents et heureux de gagner, surtout personnellement.
Kontaan nañu bu baax a baax jël ndam li si match bi, am 3 points yi. Kontaan itam ci ñoo marqué ñetti but bi ngir équipe bi. Mais record boobu ngeen wax, il faut ngeen xam ni Henri Camara, il est et restera toujours le meilleur, ndax lu ne defar na ko Sénégal. Dëgg la, marqué naa 3 bi, kontaan naa bu baax di delloo lépp itam sénégalais yi.
J'ai jamais marqué, c'était ma première fois, donc c'est la première fois, donc tant mieux pour moi. C'est tellement content et heureux et fier quand même.
Mu nekkoon kon Sadio Mané si ñàppandaluk suñu journaliste Sadio Ka bi. L'élément bu Sadio Abibou Ka moo ndar képp kon xibaar yi sur la 89.7. Di jaajëfal Chérif ak El Bekay Diallo bi fare woon ci sottes di ko kaay gi ci kàddu gi Abdoul Aziz Sy Dabakh. 13 moo toftalu si 8 waxtu.